Mayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yu rëy yi ñu defal. Bokk na ci xéewal yi gën a rëy nag mooy xéewalu lislaam, waaye mu mayaat ñu tamit ci biir loolu ak wér-gi-yaram, may ñu tal ak jot ba nga xamante ne daañu jéem a taxawee lu bare bare lu jëm ci su mbiru diine. Kon dañ ko koy sante di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, comme niñ ko diggee woon ak niñ ko yàgg a mébétee, dañ amoon yéene di amal ay xalaqaat ilmiya, mooy ay jotaayu xam-xam yoo xamante ne dañ koy dajaloo di nafarante lu jëm ci suñu mbiru diine, rawatina téere borom bi subhaanahu wa taala. Ba nga xamante ne ki ñuy roy ñun, ba ñu laajee yaay Aysa radiyallahu anha lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def leen ne boo leen ko bëggee xam na ngeen dem ci alquranul karim. Te ñun ñëpp ku nekk si ñun bëgg na ñu ne yow am nga jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ku bëgg a xam yonent bi mënul ñàkk nga romb ci alquran, loolu moom moo ñu poussé ngir ñuy nafar alquran bi di ci ànd ak ay borom xam-xam insha allahu taala. Waaye kii nga xamante ne moo toog suñu wet di Cheikh Abdourahmane Dieye hafidahullahu wa raahu, di kenn ci suñuy borom xam-xam fii ci Ndar, te tamit ci kenn ci ñi nga xamante ne ñi ngi def seen dund ci jàngale te Yàlla tax. Kon dañuy kay présenté mbokk yi, waaye mbokk yi xam nañ ko ba pare. Tey nag insha allahu taala, comme ni mu ko waxee, suratul Hujuraat la ñuy tàmbali, suratul Ahzab insha allah. Kon du ñu guddal. Ginnaaw bu ñu masawoo mbokk yi, jaajëfal leen, ñaanal leen tànk yi nga xamante ne dox nañ ko mu nekk tànk yiw. Képp koo xamante ne andi na fi soxla, yal na ko Yàlla faj. Di ko ñaanal moom tamit Yàlla fecci làmmiñam ba lépp loo xamante ne mu ñu koy waxal rek mu nekk lu jàppandi. Kon Cheikh, jazakallahu xayran, yal na Yàlla yombal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu xayran. Yàlla Yàlla def tawfiq, masha Allah, Yàlla Yàlla def barke. Bismillahi rahmani rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bokk julli ñi, jaamu Yàlla yi, ginnaaw woon sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, noo ngay dellu di feddi di ak a yeesal sunu cant ak sunu ngërëm ci moom.
Waaye tamit di feddalee ko yeesal suñu topp gi ñu topp ndawam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, xam naa dañuy tënk rek insha Allah, di wax rek ni am benn sas woo xam ni xëy na bokk yi dañu ko sos, gàlla ko sunu ndodd insha Allah ngir nu taxawe ko, muy lu màgg di lu rëy loolu fa Yàlla subhanahu wa taala. Ndaxte ne gisuma lu ko gën a màgg, waaw, gisuma lu ko gën a rëy. Sas wi nii gisuma lu ko gën a màgg, gisuma lu ko gën a rëy. Moo di lan? Tafsirul quraanul karim, firi kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Yow diw, kaay nu sos la aw liggéey. Liggéey bi moo di lan? Yàlla dafa wax ak ay jaamam, wàcc téere, lépp lu mu bëgg ci jaam yi ma ngi ca téere ba, waaye tamit lépp lu mu bañ ci jaam yi it ma ngi ci téere ba, leer na ko foofee. Yow it dañu bëgg nga ñëw insha Allah leer lañu kàddu Yàlla yooyu. Kon ki toog di tafsir, di firi alquran, moom li muy représenté moo di day wax ña mu jàkkaarloo ni leen lii la Yàlla namm ci waxam ji, lii la Yàlla jublu ci waxam ji. Te ba ko Yàlla di wax moom fekkewu ko, ba ko Yàlla di wax fekkewu ko de, waaye loolu la fas yéene def. Kon nag mu nekk lu rëy, kon moom dafay jottalil Yàlla lii la Yàlla namm ci waxam ji. Ndegam waxal doomu aadama lu mu waxul, ndegam moo màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Waxatuñu loolu, ndegam waxal yonent sallallahu alayhi wa sallam moo màgg lu mu waxul, rawatina kon waxal borom bi subhanahu wa taala. Kon nag lii sas la boo xam ni moo tax ma wax léegi suñuy kàddu ni amul lu ko gën a rëy, gisuma ko, amul lu ko gën a nekk danger yi, gisuma ko de. Amul lu ko gën a nekk danger mooy taxaw di firi kàddu Yàlla, ndaxte la la ciy xaar dafa bëri. Yàlla sunu borom ni mu toll, nga jàkkaarloo ay jaamu, mu wax kàddu ba noppi ngeen ne Yàlla nii la namm ci wax jii nii. Léegi ëllëg ma ngi lay xaar, ndax noonu la ko waxe woon am déet, ndax noonu la ko jàngale woon am déet. Kon mbir yaa ngi noonu. Xam naa nag du man ñàkk mukk insha Allah. Noo ngi war a tàmbalee suuratul Ahzaab, dañuy tënk rek balaa ñuy tàmbalee saar bi. Comme bii mooy suñu jotaay tafsir bu njëkk insha Allah. Am na benn benn tomb yoo xam ne faaw nu leeral ko balaa ñuy jublu ci kàddu Yàlla ndem som na Yàlla, ndaxte mënul ñàkk. Loolu day tax buñ duggee ba buñ demee ba tàbbi insha Allah ci biir tafsir bi, lu bare xëy na dana gën a leer ci nun, lu bare dana gën a leer ci nun. Kon am na benn benn tomb yoo xam ni dañ ko bëgg a def tamhiid insha Allah suñu jotaay tafsir bu njëkk, ngir lan xëy na Yàlla mën na ci def tawfiix. Ñaari tomb rek lay nekk, ñaari pàcc. Pàcc bi ci jëkk bi moo di almarji fi tafsirul quran, mooy delluwaay ci firi kàddu Yàlla. Kàddu Yàlla boo ko bëggee firi, fan ngay dellu ngir mën ko firi? Delluwaay yooyu lañu bëgg ñëw insha Allah, ñëw ci benn par benn bu ci Yàlla àndee. Ak tamit ixtilaaful waarid, wuuti gi nga xam ni moom moo rot.
Ndaxte lu bari ci ay aayaatam moom moo ko wàcc, encore tamit moom moo ko leeral. Mën na see joxe ay misaal insha Allah. Kon de tafsir boobu moo njëkk, ndaxte Yàlla moo gën a xam kàddoom. Kon bu waxee ba noppi del di firi la mu wax, ñëpp dañuy xam ne kon lii mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg. Yàlla nee na ci Alquran: ala inna awliyaa Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoom nooy ay xaritam, ñoom nooy ay waayam di ay gaañam, ñoom ne duñ ragal mukk ci àdduna, duñ jàq it àllaaxira gën a jëm. Waliyu Yàlla yi, Yàlla nee na ñoom duñu tiit, duñu jàq. Loolu Yàlla moo leen ko gàddul fii ci àdduna ak àllaaxira. Léegi nag laaj day samp foofee: ñan nooy awliyaullah? Man hum awliyaullah? Ñan la? Yàlla bu yemoon fii rek wax ji mën naa lënt, ku nekk mën nga ko firee nu mu la neexee. Kii mën na jàpp ne xëy na ñii la, kii jàpp ne xëy na ñee la, keneen jàpp la neen. Waaye Yàlla moo wax ba noppi firi waxam, mu ne alladina amanu wa kaanu yattaqun, mooy ñi ngëm seen boroom te ragal ko, ñii noo ay xaritam, ñii nooy ay waayam. Kon Yàlla wax na ba noppi firi la mu wax, te loolu nag moo ëpp nag, moo gën a bari. Bu defee buñ delloo ci Adwaul Bayaan, Muhammad Lamin Shinqiti daanaka téereem boobee ci wàll woowee ci la ko taalifee. Day firi kàddu Yàlla, Alquran lay firi, waaye day jël aayaat yi nga xam ni moom la Yàlla firee ay kàddoom. Mu nekk loo xam ne lu bari la. Te si tey buñ delloo ci Fatiha, Yàlla ne woon na alhamdulillahi rabbil alamin, moom la tàmbalee suuratul Fatiha. Léegi kan mooy rabbul alamin? Yàlla firil na ko boppam suuratu Shuara. La la Firawna waxoon Muusa: wa ma rabbul alamin? Yow Muusa, rabbul alamin mi muy wax kooku mooy kan? Qaala Firawnu wa ma rabbul alamin? Kan mooy rabbul alamin? Léegi nag Muusa firil ko kan mooy rabbul alamin. Qaala rabbu samawati wa ard wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Kooku mooy rabbul alamin, mooy boroom asamaanu juróom-ñaar ak boroom suufu juróom-ñaar. Qaala rabbu samawati wa ard wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Firawna daal di wax ay gaayam ña ko wër ni leen moom du ngeen déglu waa ji, xam na kàddu yi mu ko wax dëgg la, waaye ngir bëgg ko tuutil ci kanamu nit ñi tax na mu gestu ni leen waa kii du ngeen ko déglu muy wax, ngir jéem ko doye dil xëy na, waaye moo gën a xam ni li ko Muusaa wax dëgg la. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Muusaa dellu gën ko leeral kan mooy rabbul alamin. Qaala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Yaa ma laaj rabbul alamin, mooy kii seen boroom yéen ñii di boroomu seen baay yu jëkk ya ak seen maam yu jëkk yi. Firawna daa da wax ni qaala inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun. Seen yonente bii kat dafa dof de, dafa dof de. Waaye lu Yàlla na ma leeral kenn mënu ci dara. Xam na kàddu yi ko Moussa wax dëgg la, loolu moo tax mu bëgg ko femec, waaye tamit bëgg ko doyadil. Waaye Moussa dellu ba tey di ko gën a leeral kan mooy rabbul alamin. Qaala rabbul mashriq wal maghrib wa ma baynahuma in kuntum taqilun. Rabbul alamin mooy borom penkook borom so ak li dox seen diggante. Kan moo doon laaj mooy kii. Kon Yàlla firi na kàddoom rabbul alamin bi ñuy jàng ci Fatiha, Yàlla moo ko firi suuratu Shuara. Kon kii mooy rabbul alamin. Ku doon war rabbul alamin, boo delloo ci aayaat yooyu dana leer ci yow nañ. Nga dem noonu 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 ba Fatiha jeex, ba nga ñëw ci maaliki yawmi diin. Yàlla delluwaat tamit ci tafsir lan mooy maaliki yawmi diin. Bu demee suuratu Infitaar, kon Alxuraan ndeke noonu la tëddee. Léeg-léeg li ci ëpp saa bu Yàlla waxee ba noppi day dellu leeral la nga xam ni moom la waxoon, day dellu firi la ma waxoon. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin. Yàlla moom moom bisu diin, mooy bisu fay ba, bis penc Yàlla moo ko moom. Léegi nag lan mooy bisu diin? Mooy ban bis? Yàlla ni yonente wa ma adraka ma yawmu diin, summa ma adraka ma yawmu diin.
Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Kon bis bii mooy yawmu diin, Yàlla moo ko firil boppam, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Kon tafsir bi jëkk mooy firi alquran ci alquran, boobu moo ëpp doole te moo jiitu. Ñaareel bi ci marjo fi tafsiru quran mooy kalaamu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa yufassaru alquranu bi sunna, li anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam muballigun an illahi taala, fa huwa a'lamu nnaasi bi muraadillahi taala bi kalaamihi. Mooy firi alquran ci kàddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte mooy ki Yàlla yónni, mooy ki Yàlla wàcc woon ci moom alquran, mooy ki nga xam ne mooy jottalil jaami kàddu Yàlla ngir nu mën ko jot, mooy ki nga xam tamit moo gën a xam nit ñépp li Yàlla namm ci kàddoom, ndaxte mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla dana wax ba noppi, bu Yàlla waxee yonentaam ñëw firi ko, firil ka jaami, nga xam ne Yàlla du ko firil boppam, waaye yonentaam lay bàyyi mu ñëw leeralal ko li nga xam ne mooy ay jaamam. Suhayb ibn Sinaan mi ngi nettali ci benn xadis, Yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax xéewal yi nga xam ne moom la Yàlla di defal jaami ci aljanna, xéewal yi bare lool te Yàlla bu mu ump. Ci xadis bu gudda nag, Suhayb mi ngi nettali ne keroog Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na fa yukshafu alxijaab fa ma u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nazar ila rabbihim azza wa jal, summa tala hadihi al aya lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Nee na bi loolu amee yàggul dara, bi Yàlla joxe ak waa àjjana benn rendez-vous, nu war a daje ci barab ci biir aljanna. Ñoom ñëpp bi ñu ñëwee nag, ñu daal di teg maidatul xuld, taabal boo xam ni lu nekk ma nga ca ci xeetu xéewal. Keroog Yàlla day ñëw ci jataay bi, jullit ñëpp a ngi toog. Bi loolu amee, gaa yi nekk ci xéewal ba yàgg rek, fa yushaful xijaab, nee na nu daal di dindi kiiraay bi doxoon diggante jaam yi ak seen boroom. Ñoom ñëpp daal di janloo seen boroom, ku nekk daal di gis boroom bi subhanahu wa taala. Waaye gis nga nag du peek, lenn rek nga ñuy gis ci moom. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog amul lenn loo xam ni ñoom waa àjjana gënal na leen lu raw gis seen boroom. Ñoom ñëpp dañoo fàtte fi saa si xéewal aljanna. Ñoom ñëpp bi ñu gisee seen boroom danoo fàtte xéewalu aljanna fi saa si, ndaxte gis boroom bi moo dàq aljanna, gis boroom bi moo dàq xéewalu aljanna. Bi loolu amee, sallallahu alayhi wa sallam daal di nag jàng aaya bi, lilladina ahsanu xusna wa ziyaada. Lilladina, ñeel na gaa ñi nga xam ni ahsanu, noo rafetaloon ci àdduna, doon jaamu Yàlla, topp seen boroom. Yàlla nee na daanu am ci àllaaxira alxusna, aljanna, dinaa leen ko fay, dinaa leen fay aljanna. Wa ziyaada, ak ndollent. Lan mooy ndollente bi? Yenn sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi, nee na ndollente bi mooy gis sunu boroom nag, moom la ne Yàlla di weese ëllëg yawmal xiyaama. Fay gi mooy aljanna, wes gi mooy gis sunu boroom, te wes gi moo dàq fay bi. Yàlla saa su nekk bu lay wes mooy dàq la mu jóge woon ak yow. Kon ziyaada gi yenn sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko firi. Bu ko firi woo mën naa lënt suñu ziyaada gi lan la war a mën a nekk, ndax ay yeneen xeetu lekk lay nekk wala ndax ay xeetu naan lay nekk wala ndax lu muy nekk lu muy nekk. Kon ñu saa sallam leeral na ko. Benn bi Uqbat ibn Amir mi ngi nettali, nee na bis mas na gis Yonent sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kaw minbar di waar, di waaraate, di waaraate bay jàng aaya bi suuratul Lanfaal, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Yàlla di wax naan na ngeen xaroog yéeféer si, na ngeen leen préparé, waajal leen lu ngeen man ci quwwa, mooy ci kàttan. Nee na moo dégg Yonent sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kaw minbar di fi tafsir aaya bi, mu ñëw ba yegsi si baat bi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Yonent Yàlla ne ala inna quwwata rami, ala inna quwwata rami, ala inna quwwata rami. Na ngeen yëg ne quwwa bi Yàlla wax ci aaya bi muy armée boo xam ne dañ ko war a préparer yéeféer si ngir bu ndajeek ñoom. Quwwa boobee moom mooy fet, mooy fet. Kon Yàlla nee na bu ñuy préparer ngir dajale suñuy godaar, mooy suñuy gànnaay ak suñuy begaas, jàmmaarloog yéeféer si, nee na lu nu mën ci fet préparer waale ko, buñ ko nan ko waajal, nan def lu nu mën ba fette yi na bëri, ndaxte fet daf di gànnaay boo xam ni ni mu mën a wàññi puissance noonu amul beneen gànnaay bu ko mën.
Ndaxte bu nu xoolee ñaari xare yi bu nu jàlloo, lii mbooloo mu bare la, lee mbooloo mu bare la, lii lu mu néew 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 ci julli ne dana mat 500 nit jëm kaw. 500 nit yooyu ku si nekk léeg-léeg nu tànn 200 nit, ku si nekk nu jox la fet, ñoom nu sàppi ci kanam. Léegi bu ñaari mbooloo yu jógee war a daje, ñee dañuy jóge distance bu sore war a daje ak ñii. Su ko defee borom fett yi ñoom ñooy nekk ci ginnaaw, ci kanam, borom jaas yi ak borom xeej yi nekk seen ginnaaw. Laata mbooloo yi daje ñoom dañuy fett ci biir mbooloo mii di daw si di ñëw. Su ko defee ñoom xanaa lu mu bon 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 200 nit bu fettee moom 150 yi moom daanu jam. Kon dèjà mën ngaa wàññi 150 personnes la njëkk ñaari xare yi daje, nga fettaat encore, ndaxte dañuy sore, nga wàccewaat mbooloo mu bëri, fettaat wàccewaat mbooloo mu bëri. Kon loolu bokk na ci armée guerre yi nga xam ne yu am doole la. Moo tax Yàlla ne na ngeen préparé yéefee su lu ngeen man ci fett na ngeen ko def, ndaxte da ngeen leen ci jekkoo ci wàllu xare. Kon ci tënk ñaareel bi mooy Alxuraan dana ñëw yéen saa su firil ko jaam yi mu leer nañ. Tegtal bi mooy ñaari ayat yi ñu wax. Beneen bi it moo di tafsiru Qur'an. Alxuraan daan ko firee ci kalaamu saxaaba, mooy ci waxu saxaaba yi ci tënk. Saxaaba ñoo firi nu alquran, ndaxte ñoom noo jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom noo fekk bi alquran di wàcc, ñoom noo koy jànge ci moom, mu jële ko ci Jibril, Jibril daal di koy jële ci borom bi. Rawatina ñey borom xam-xam ci ñoom, xam tafsir lool, ittewoo ko nag, ndax alquran ci seen langage, ci seen làkk la wàcc, seen jamono la wàcc. Ñoom ñooy ñi gën a dëggu ci doomu aadama yi ginnaaw yonente yi, ñoom saxaaba yi. Ñoom ñooy ñi gën a dëggu ci doomu aadama yi ci sàkku dëgg ginnaaw yonente yi. Waaye tamit ñoom ñooy ñi gën a mucc ci jaam yi ci topp bànneexu bakkan. Waaye tamit ñoom ñooy ñi gën a laab ci sore wàllu juyoo ak parparloo. Loolu moo tax seen wax dañ koy sukkandiku ci wàllu tafsir. Ñu joxe ci benn aaya ci misaal. Yàlla dafa wax ci suuratul Maida, ci aaya bi nga xam ne ci la doon jàngale njàpp, bi mu naan: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati, ba aaya ba jeex, dem ba naan: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaid aw lamastumu nisa falam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiba famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Yàlla wax ni bu ngeen demee, bu dee da ngeen feebar wala ngeen nekk ci tukki, li nu soxal mooy aw lamastumu nisa. Abdullah Ibn Abbas ni ko firee moo di mooy wala ngeen ànd ak soxna yi, wala ngeen ànd ak soxna yi. Donte la am nañu ko firee al lamsu bil yad, bi maanaam mooy wala ngeen laal jigéen ak seeni loxo. Fii bu nu seetloo, bu nu boolee ñaar ñi, li Abdullah Ibn Abbas wax daanaka mooy li gën a wér, ndaxte benn aay bi dafa ñëw di leeral ñaari mbir yi nga xam ne ñoom nooy waral laablu, ñaari mbir yi waral laablu. Ndax aw laamastumu nisaa, bu dee dañ ko firee al lamsu bil yadi, bi maanaam mooy laal ak loxo képp. Su ko defee léegi Yàlla dafa wax àtte ba noppi baamuwaat àtte bi, ndax bu nu xoolee la jiitu, aw jaa ahadun minkum min al ghaid, loolu day waral njàpp. Ku dem ginnaaw kër ba noppi wala nga tuur ndox ba noppi, day tax nga jàppwaat.